Ñu ngi jot sa maam Saliou Gueye. Man la Sine Ablaye, Yakhine TV.
Waaw, Yakhine.
Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Waaw, yow yaa ngi si émission bi. Dañoo bëggoon a xam rek waa ji fu mu mujjee, maanaam waaw, fu ñu ko yóbbu.
Yóbbu nañ ko ba indiwaat ko.
Ah, indiwaat nañ ko.
Waaw, nee nañ dof la de, wérul de.
Ah, nee na wérul.
Nee na da doon wér di ba dof nag, wér di.
Ah, da doon wér di ba dof.
Waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, indiwaat nañ ko si kii.
Indiwaat nañ ko.
Ah, ndeysaan. Léegi moom bi ñu ko indee, état de santé man, maanaam wér-gu-yaram ba gaañuwul rek indi ay am kii.
Waaw, gaañ nañ ko de, door nañ ko ba yeew ko, yokk ko yaram yëpp, dañ ko door ko ba jëkkal yéeg kii, ndax dañ ko door ba yeew ko.
Laa ilaha.
Xam nga Ndar rek fu ca Ndar moom, boo gisee moom gars yi dañ lay sant moom.
Aha, dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw.
Dëgg la kay, dëgg la, mais yéeme na lool, yéeme na lool, macha Allah.
Gis nga ma wax leen ni ci fii.
Waaw.
Fii moom. Ñooñu moom ndeysaan dañu xam ne seen wérdi bi moom moo baaxul, wérdi.
Waaw, wérdi bi.
Wérdi bi baaxul, wérdi bi baaxul. Donc ku ci génne da ngay waaru, am na ku ci ko daloon, waaye am na paa bu nekk ci biir armée yi moo ko faj.
Dëgg la, ah.
Faj ba mu wér.
Waaw, dëgg.
Dëkk ci biir armée yi, sëñ Fall moom mi ñëw Fall la dëkk Kees.
Ah, ndeysaan, waaw.
Moo dëkk ci biir armée yi.
Ah waaw, mais Mani kon moom bi mu xëy, mani bi mu xëyee moom si dégg naa si jàkka ji la ko njëkkee, jàkka ja.
moo ko fajoon ba mu wér. Waaw, jàkka ji la ko, waaw, gas jàkka ji.
La la def si jàkka ji?
Gas ko, gas ko ba mu xóot.
Si biir jàkka ji?
Waaw.
Allahu akbar.
Dàq paa yëpp, paa yëpp daw.
Allahu akbar. Léegi après mu mujj dem fële, mu daal di mujj dem fële, mu mujj dem fële si armeel yi.
Waaw, gars yi garde corps Mansour Faye la woon, garde corps Mansour Faye dafa jékki-jékki rek, xam nga rek ñëw di yokk dof.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, poids yi ma yëkkatee moo am doole, gars yi mënuñu ko woon dara de.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Moo tax ma bëgg pour mu ne moo ñëw nag yi dañ koy yeewee mool yi, xam nga rek, waaye ay kii lañu moom.
Waaw, dëgg la, waaye ma ni comme ñëwaat na rek, comme indiwaat nañ ko rek, kon léegi ñu Yàlla baax na, ndeysaan.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, léegi yow ñoo mooy ñun def seen kii bi, ñoom mënul mujjee.
Doomu ci Yàlla ci
Mais am na koo xam ne dañu du doomu Jupiter de. Ma ne am na.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sangi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit nañu ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax a baax a baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulaye Yaqin al Mahdiyu, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne rek yaa ngi dégg samay kàddu ak kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp. Waaye Yakhine TV, la chaîne de la certitude, tey jii nag macha Allah ñu ñëwoon fii ci Baqiya comme émission bi ñuy faral di def, ngeen koy seetaan à travers Yakhine TV. Waaw, tey ci dimanche bi 22 mars 2026 fii ci Murit ga, ñu ñëw fii nag ay leeral. Leeral gi ni leeral mooy émission bi ñu defoon bërkaati démb ci mbokk taalibe boobu, mooy suñu mbokk moomu daa di sulli barabu benn kilifa fee sa Ndar. Coow li bari lool, nit ñi di wax ndax lu yéeme la, ndax du lu ñu nettali, mais lu nit ñi teg seen bët la, muy preuve à l'appui. Fee sa cimetière ya nekk sa Caaka Njaay, nekk sa Ndar. Biñ ko jàppee ci àjjuma ji, ñu def ci émission, àdduna bépp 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 ku nekk rek di ci wax. Waaw, léegi nag ñu indi ay leeral, indi ay pros yoo xam ne ñoom jege nañ ko, ndax Yakhine TV day topp mbir ba ñëpp xam li xew, ndax loolu moo gën ngay wan nit ki loo xam ne dalay leer ni lii leerul. Waaye moom li mu def moom ñëpp xam na ni lii moo ko def, ndax dañ koo jàpp. Waaw, dañ koo jàpp. Léegi nag si gin biñ ko jàppee ba téye ko nag, am na leneen lu xewaat si ginnaaw, te loolu xewaat si ginnaaw loolu lañ bëgg a leeral. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar, Sëñ Souleymane.
Waaw, ñu ngi la koy delloo, maam Yaqin, di rafetlu liggéey bi, di la ñaanal Yàlla sunu borom gën laa dimbali. Yéene bii nga am, Ci dimbalanteeg julliti Yàlla yi, leeral li am, maytuloo nit ñi li nga xam ne nii gënul, gën a sàmm daal li ñu am, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Lii daal ñu ngi la ci sant, ñu ngi la ci gërëm, ñu ngi la ci ñaanal Yàlla, Yàlla gën la cee dolli, gën la cee yokk, incha Allahu rabbi.
Waaw, macha Allah. Kon si waxtaan bi la ñuy dugg rek, ñu bëgg woote Ndar si kenn ki mu gën a jege bon bokk ak moom liggéey, muy waa ji def jëf ji. Ñu bëggoon ko woo mu indi ay leeral, nga xam ne mbokku téléspectateurs yi boobaa dinañ gën a xam ni Yakhine TV saa su ne bu la wanee mbir rek di nga xam ne kii lii li ñuy wane lu wér la. Kon dañuy fas yéene dem woote Ndar si kàttanu suñu borom. Asalaamaaleykum.
Waaw, allo.
Waaw, allo, maa ngi ziar mbokk mi, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bi.
Waaw, yaa ngi Ndar?
Waaw, maa ngi Ndar, waaw.
Waaw, li tax ñu woo la mooy mbir mi xew Ndar, ñu bëggoon topp liggéey bi. Defe naa yow ku ko jege nga, mu bëggoon nga wax mu turu waa ji ak loo bokk ak moom.
Moom sama gaan la te Malick la.
Lu mu tudd, lu mu tudd? Da ngay wax dëgg, lu mu tudd?
Malick la tudd, Malick.
Malick, lu mu sant?
Malick Cissé.
Malick Cissé.
Waaw.
Nga ni sa xarit la.
Waaw, yàgg nan de.
Ah, noo leen yàggee si nan, ban anam ngeen den jëflante?
Ànd na, daan nañ liggéey maçon Dakar, benn secteur Rufisque, Kounoune.
Kounoune, Kounoune, waaw, Tëngéej, waaw.
Waaw, dañoo nekkoon, nekk nañ 3 at di liggéey.
3 at.
Waaw, jàmbaar la, chef de chantier la.
Waaw.
Après mu ñëw Ndar nag, kon ay business am, mais man moom xam nga moom Dakar laa nekkoon di waar.
Waaw.
Waaw, après man ci laa ñëwaat Ndar, gis ko moom mu nekk ci activité, man man nekk sama activité.
Waaw.
Waaw, mais man li ma xam si moom mooy maanaam lii moom du jikkoom te mosul ne si moom. Waaw, dégg naa nag ñeneen naan ay daan na jël wérd si lu yàggul dara.
Daan na lan?
Daan na jël ay wérd yooyu si lu yàggul dara.
Ah, daan na jël ay wérd.
Waaw, si lu yàggul, loolu yàggul si moom. Ndax man ba ma koy xam loolu nekkul si boppam.
Ah, yéen kañ ngeen mujjee gisee?
Man maanaam si biir koor gi, commencement koor gis naa ko.
Ah, ba nga ko gisee, yan anam nga ko gisee?
Gis naa ko ci anam yu normal. Mu ñëw ko ñëw sama café, café laa daan jaay.
Waaw.
Waaw, mu ñëw ba sama arrêt café foofu noonu, ñëw di naan café, day ñëw des fois demaat. Man nag ci biir koor gi laa fa génn, ci biir village yu Ndar yooyu balaa nekk di liggéey quoi.
Ah, yow tur bi, yow tur bi?
Man Ablaye laa tudd.
Ablaye, Ablaye lan?
Ablaye Sow.
Ablaye Sow, yow fan nga dëkk si Ndar?
Man Ndar maa ngi dëkk Njolofeen.
Ah, Njolofeen nga dëkk. Waaw, léegi yow si koor gi bi ngeen gisee, nga ne mi ngi woon si anam yu kii daal, yoo xam ni nekk lu maanaam nekk lu doy waar daal, nekk si anam bu baax.
Anam yu normal, kii lii du jikkoom, maanaam lii nii.
Waaw.
Maanaam man ba ma ko gisee dama bett sax.
Da laa bett. Fi nga nekk daa bari bruit nag, da ngay toog benn kii ndax maa ngi fay dégg ay bruit fi nga nekk.
Ay jur laa yor nii di sàmm.
Waaw, da ngay déglu, da ngay toog may ñu tuuti comme danoo nekk ci émission.
Waaw, moo tax maa ngi lay déglu nii.
Waaw, léegi ma ni yow ndax dem nga seen kër pour xam yëfi situation bi?
Non, non, nii sori naa ak seen kër quoi.
Waaw, léegi nag ñu bëggoon a xam Loo dégg si moom Malick bi ñu ko jàppeeg léegi, si fan la nekk?
Si biir. Maanaam man leen laa gis sa waay.
Waaw.
Mooy li ma la wax démb, maanaam damay connecté ba ma dugg YouTube rek.
Waaw.
Man du ma fen, sama kàddu démb mooy sama kàddu tey.
Waaw.
Waaw, man na dama dugg YouTube démb.
Waaw.
Ma dugg la gis vidéo yi.
Waaw.
Ma ko toog vidéo yi di seetaan ba dal sa vidéo bi.
Waaw.
Yaa paa boobu si cimetière Thiès yi.
Waaw.
Waaw, ma lay wax naan la man paa boobu yàgg naa koy suivre ci cimetière Thiès.
Mooy Souleymane, waaw.
Waaw, léegi nag après si laay waxtaan ak yow ni la man affaire dama ko gis mu sotte ma.
Waaw.
Laa commencé laajte tuuti, gars yi wax man ay information dem na Dakar rek, ay yu faju ji nag yi kenn xamul. Après man si laa gis noonu si tableau bi sa numéro.
Waaw.
Après ma récupère sa numéro pour woo la pour jéem a wax.
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la, mais dama ni la.
Waaw.
Kon maa ngi nii, waaw, mi ngi si benn clinique pour ñu kii, mais dafa am wéradi xel, loolu la ñu wax.
Waaw, loolu la ñu wax, waaw.
Waaw, loolu la ñu wax, mais Malick moom nekkul woon nit koo xam ne bi nga daan dund ak moom yan xeetu nit la woon si dundam?
Gaa ku mën nit a mën nga.
Ah.
Barki Alxuraanul Karim, kooku noonu.
Waaw.
Lépp lu mu yor, yow boo ko soxla woon sax mu yëkkati ko jox la ko, toog te jàpp si Yàlla.
Ah, macha Allah.
Maanaam moom moo yéeg si, maanaam xam naa moo toog ba tollu dimension.
Waaw.
Yéeg nii rek, waaw, jël ay mbir yi nga xamante ne xam nga doomu aadama matul.
Waaw.
Waaw, te boo amul wéeruwaay da ngay yomb bu ma.
Dëgg la, waaw.
Waaw, noonu la demee nag ak ay situation, man comprendre ma lépp lépp lu si biir.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Maanaam ku ma daan àndal la, ñu daan jëf lu rafet man ak moom. Waaw, te xam naa jikkoom.
Dëgg la.
Xam naa seen kër.
Dëgg la, dëgg. Fan la dëkk si Ndar?
Ah.
Malick moom, Malick Cissé, fan la dëkk si Ndar?
Moo.
Waaw. Allo.
Allo.
Ma ni fan la dëkk si Ndar?
Booru jëwriñ nga la dëkk.
Ah, fa la dëkk. Dëgg la kay, dëgg la, dëgg la.
Mais booy maanaam amoon na talent tamit. Waaw, ci affaire de comme daan na fooyee comme ay musique woyantu.
Waaw.
Ay même ay tagg rasul ñii sax da daan fooye di woyantu ak yooyu noonu.
Waaw, na gis naa page TikTok am bi ma ko gisee, maa ngi gis ay kiyam daal, maanaam ay muy genre yi muy yëngu si affaire art yi, ay affaire sport. Defe naa ñu ngi dégg sax mi ngi naan da doon def ay garde rapproche xaw ma.
Dégg nga, doon na garde ñoom Mansour Faye ak yooyu.
Mansour Faye, waaw, daan na garde Mansour Faye.
Dégg nga, waa ji kii nii man ak moom danoo nekk Dakar dund lu rafet.
Ah.
Nekk Ndar, te Ndar la ñu jiitoo dund lu rafet ba pare Yàlla boole ñu, ñu daje Dakar di liggéey.
Waaw, mais maa ngi dégg ñu koy wax, maa ngi tuub sax, xam nga nit ñi dañuy wax rek, maa ngi dégg ñu naan si ko jamonoy kii Macky Sall mooy fi ay nervi giñ nañ ko kook ay affaire yi kii, xam nga nit ñi yu nekk ñu ngi dégg, waaw. Ndax loolu dëgg?
Maanaam la mbir moom.
Waaw.
Maanaam moom bokkul ci affaire nervi moom maanaam.
Waaw.
Moom boppam la gëm, liggéeyam.
Waaw.
Teral yaayam.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag mais moom si liggéeyam rek la topp, maanaam bu ndogal ñëwee moom xool ñu ko def ak ku deful.
Waaw.
Ku deful tax buñ ko fekkee si biir ndogal dañ koy boole yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais moom du nit ku soxor, moom am lu muy jàppal nit su lu soxor.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Moom lu muy yéene nit sax ñeneen ñi yéene ko boppam, man xam naa ko.
Dëgg la.
Leer na Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, leer na Yàlla bi ma sax. Barke Muhammad Rasulullah.
Da rawal, dëgg la. Kon léegi xam naa dañuy amaat ñeneen ñu nu woo rek, kontaan nañu suy leeral yi.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf cheikh bi.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, ñoo ko yëgandoo. Waa ji nee na ñoom ñoo bokk bërëbu liggéeykaay 3 at. Nee na si maçon lañ doon yëngu, te nee na si koor gi rek ñëwoon na si barabu kafeem ga, te anam yi nga ko fekkee yu macha Allah la. Nee na si diggante bi si la doon jël ay wérd leen ko lañ wax, si la dem dem ba Yàlla wëlbati, mu wëlbati xelam, si la ko xiir si yu mel noonu. Te seedal na ko tamit, nee na jukko ju baax la yoroon, te ku yaru la, ku mënoon a joxe la. Kon moo tax nit bala ngay wax si moom ay kii rek, faa nga wut ay ñu ko jege ñu seedal ko ko, ndax nit moom mën a def mbir mu rëy, waaye tamit la làqu sa ginnaaw faaw ñu gën koo leeral. Loo jàngatee waxu waa ji?
Waaw, ni ma jàngatee waxu waa ji mooy wax dëgg Yàlla, xam nga fekkee ak xam ba noppi ci mbir door cee wax. Loolu tamit lu am solo la. Moo tax moom mi nga xam ne nag xaritam la te am na fu ñu jaar fu bari. Lii mu wax ci moom, ci li ñu mën a jàpp mooy kon nattu ñëw na ci moom. Xëy na nag dafa nekk nattu woo xam ni nattu bu metti la. Nattu woo xam ni dafa metti lool. Nattu boo xam ne ni julliti Yàlla yi nga xam ne dañuy gis nattu bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg mu di ko jëf, daf ñuy naqari ñun ñëpp. Ndax ñun ginnaaw Yàlla ak sunu bopp, ñuy tamit suñu waay dawle yi la ñu am. Dañ leen a fonk lool. Ba tax na nag yu mel nii bu amee, bu fekkee ni lu mel ni wàllu état mi ngi dégg, dana war a tax ñoom tamit ñu gën a jël seen matuwaay. Ñu mel ni ngeen jël leen en charge sax, yóbbu leen ci barab, téye leen fa, dimbali leen, faj leen, ndax ñoom fi ñu jëm, ndax mën nañoo indi jéye ju gën a doy waar bii jéye tamit. Ndax am na ñoo xam ne mën nañ koo muñ. Am na ñoo xam ne mën nañ laa rey sax ci li jëf ju koy jëf. Mën nañ la cee rey te du doon sax seen sago. Ndax ñoom tamit mbir mi da leen di dépassé. Ndax lii dafay am ñu xaj ci seen bopp ak ñoo xam ne xajul ci seen bopp. Dégg nga wax bi, am ñoo xam mosuñoo gis lii. Kon day jar ñi nga xam ne ni ñoom la ñu jël réew mi dénk leen. Bu ñu déggee yu mel nii, ñu intervenir ci, dox ci, wax ci, ndax mën naa indi ñàkk jàmm.
Waaw, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah.
Ñu ngi jot sa maam Saliou Gueye. Man la Sine Ablaye, Yakhine TV. Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi.
Waaw, yow yaa ngi si émission bi, dañoo bëggoon a xam rek waa ji fu mu mujjee, maanaam waaw, fu ñu ko yóbbu.
Yóbbu nañ ko ba indiwaat ko.
Ah, indiwaat nañ ko.
Waaw, nee nañ dof la de, wérul de.
Ah, nee na wérul.
Nee na da doon wér di ba dof nag, wér di.
Ah, da doon wér di ba dof.
Waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, indiwaat nañ ko si kii.
Indiwaat nañ ko.
Ah, ndeysaan. Léegi moom biñ ko indee, état de santé man, maanaam wér-gu-yaram ba gaañuwul rek indi ay am kii.
Waaw, gaañ nañ ko de, doon nañ ko ba yeew ko, yokk ko yaram yëpp, dañ ko doon ko ba jëkkal yéeg kii ndax dañ ko doon ba yeew ko.
Laa ilaha.
Xam nga Ndar rek fu ca Ndar moom boo kii tamit moom gars yi dañ lay sant moom.
Aha, dëgg la kay, dëgg la kay, dëgg la kay.
Waaw.
Dëgg la kay, dëgg la, mais yéeme na lool, yéeme na lool, macha Allah.
Gis nga ma wax leen ni ci fii.
Waaw.
Fii moom. Ñooñu moom ndeysaan dañu xam ne seen wérdi bi moom moo baaxul, wérdi.
Waaw, wérdi bi.
Wérdi bi baaxul, wérdi bi baaxul. Donc ku ci génne da ngay waaru, am na ku ci ko daloon, waaye am na paa bu nekk ci biir armée yi moo ko faj.
Dëgg la, ah.
Faj ba mu wér.
Waaw, dégg.
Dëkk ci biir armée yi, sëñ Fall moom mi ñëw Fall la dëkk Kees.
Ah, ndeysaan, waaw.
Moo dëkk ci biir armée yi.
Ah waaw, mais Mani kon moom bi mu xëy, mani bi mu xëyee moom si, dégg naa si jàkka ji la ko njëkkee, jàkka ja.
moo ko fajoon ba mu wér. Waaw, jàkka ji la ko, waaw, gas jàkka ji.
La la def si jàkka ji?
Gas ko, gas ko ba mu xóot.
Si biir jàkka ji?
Waaw.
Allahu akbar.
Dàq paa yëpp, paa yëpp daw.
Allahu akbar. Léegi après mu mujj dem fële, mu daal di mujj dem fële, mu mujj dem fële si armeel yi.
Waaw, gars yi garde corps Mansour Faye la woon, garde corps Mansour Faye dafa jékki-jékki rek, xam nga rek ñëw di yokk dof.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, poids yi ma yëkkatee moo am doole, gars yi mënuñu ko woon dara de.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Moo tax ma bëgg pour mu ne moo ñëw nag yi dañ koy yeewee mool yi, xam nga rek, waaye ay kii lañu moom.
Waaw, dëgg la, waaye ma ni comme ñëwaat na rek, comme indiwaat nañ ko rek, kon léegi ñu Yàlla baax na, ndeysaan.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, léegi yow ñoo mooy ñun def seen kii bi, ñoom mënul mujjee.
Doomu si Yàlla si Thier Cissé.
Papaam gaañu na, Malick.
Waaw, doomu si Thier bi gaañu na, si Thier Cissé.
Ah.
Doon théâtre rajo Golbert moo ko jur.
Ah.
Si Thier Cissé la bu doon théâtre rajo Golbert, gaañu bu yàgg, moo ko jur.
Waaw, kon ndeysaan, dëgg la kon.
Si Thier Cissé bi doon théâtre, mu ngi dëkk Rue de Paris ci koñ bi jàkk ji mukk boobu, koñ boobu.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, kon dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bi côté boobu la dëkk.
Waaw, kon moom daal li ko dal daal nekkul loo xam ni tayeef la.
Waaw.
Nekkul lu mu tey.
Waaw, tey ko ndey non, xam nga rek wér di dafa baaxul.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Yow yaa ngi tey dem nga si armeel yi ndax defaraat nañu barab bi mu yàq, bi mu yàq.
Waaw, defar nañ, waaw, defar nañ ko.
Ah, defar nañ. Waaw, léegi.
Waaw, maa ngi kër, waaw, maa ngi kër Maam Fatou Kayre, kër Kayre, kër Maam Fatou Kayre.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la. Kon jërëjëf, kon jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, Yàlla xaw ko loolu nga rek.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf. Waaw, kon day mel ni Sëñ Saliou Guèye mi moo nekk sa armeel ya di fa gas. Gis nga li mu wax, nee na yóbbu nañ ko Dakar ba pare indiwaat nañ ko Ndar. Da doon jël weer di, waaye loolu natt boobu wàcc ci moom moo tax muy def loolu. Léegi yéeme na daal.
Waaw, moom yàqin xam nga mooy li ma wax léegi rek. Gis nga ñu mel nii. Après dañuy laaj dimbale. Ndax boo leen bàyyee ak nit ñi, buñ demaatee ji def lu mel nii, mën na seen bakkan mën na cee des. Wala ñi loru ci ñi gaañ leen. Ndax tamit nit ñi duñ seetaan ngay yàq armeer yi. Loolu duñ ko seetaan. Ndax gis nga waajuru kenn ku ci nekk boo demee di ko laal, am na ñoo xam boo laalee seen waajur de dañ lay rey.
Waaw.
Am na ñoo xam ne waxuma la seen waajur sax, mais buñ dikkee fekk ngay laal maanaam armeer yi keneen sax dañ lay rey.
Waaw, waay salaam, kii Espagne la nekk. Cheikh bi, yaa ngi Espagne?
Waaw, maa ngi Espagne, waaw, maa ngi Espagne, waaw, maa ngi siyaar kulluhum rek.
Ñu ngi dolli siyaar bu baax, yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax, ndeysaan, maa ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi si émission bi nii, ñu bëggoon xam tur bi ak sant bi.
Ndeysaan, maa ngi tudd Seydina Ousseynou Sall.
Seydina Ousseynou Sall, waaw, fan nga dëkk si réew mi Sénégal?
Maa ngi dëkk Ndar.
Waaw, fan si Ndar?
Goxu Mbaaj.
Goxu Mbaaj. Ah, mais jamono yaa ngi Espagne?
Waaw, maa ngi Espagne, waaw.
Waaw, léegi xew-xew bi rek lañ bëggoon loo si xam rek.
Di leeral, di siyaar mbokk taalib yi nga toogal yëpp, di leen siyaar bu baax a baax, te di leen wax ñu ngi leen baal xàq ci weeru rek, weeru koor gi nu jógee.
Bismillah.
Xew-xew bi, wax dëgg Yàlla, ki tëdd naan Cheikh Samba Diarra Mbaye la, déedéet. Ki tëdd foofu muy tudd Sëñ Abdoulaye Taw.
Ñu ngi lay dégg.
Ki tëdd foofu noonu, barab boobu noonu waa ji duggoon noonu, mu ngi tudd Sëñ Abdoulahi Taw. Mu ngi dëkkoon foofu si sanc bi. Sanc bi dafa am sanc kaw ak sanc suuf. Sanc suuf mooy sanc bi nga xam ne moo jugee gox mbaaj, après bopp kàcc, après sanc ba. Sanc suuf foofu la dëkkoon, si première koñ, deuxième koñ la dëkkoon. Suñu borom mayoon ko xam-xam loolu, mayoon ko xéewal àdduna. Mu doon jàmbaar loolu si xaside yi, bëggoon noo daare ni loolu, wax dëgg Yàlla. Yii nanu bind si barab bi. Kon képp ko xool loolu daa gis si chakartuma allahu bil xiyaami yaa shahidan lil yawmi bil xiyaami, chakartuma allahu bil taxruki yaa mutxifan bil muxjira lil muxliki, chakartuma allahu bil sukuni yaa munzilal jaara bil taskuni, laka shukuru ala al ayaami yaa dal muxaalafati bil xiyaami, laka shukuru ala kulli sana yaa man taala an ma min wasana. Yaa ngi dégg bu baax, sëñ bi?
Dëgg la, maa ngi dégg bu baax.
Lii yi may wax yëpp noonu bind si barab bi. Après dinaa la wax barab bi tam, lan moo sabab barab bi ak nan la fa demee ak nuñ ko fa sampé yëpp. Xaar ma àgg la bay di ba pare. Chakartuma laka shukur yi alal taalufi ya muxtinal asraari wal maxluufi, laka shukur alal taarufi ya muxjiya dahru wal taxruufi, laka shukur bi rabbil xurumi li taxmi zil xijjati tax xurufi, shakartuma allahu bil midaadi ya wahba nasratin wa midaadi.
Waa jëwriñ.
Shakar.
Allo, maa lay dégg. Ma ne waaw, maanaam yow li ngay wax, maanaam barab bi ñu sulli, maanaam mooy barab boobu Malick dugg daal di sulli kii bi si maanaam lan fa bind, loolu ngay wax noonu. Maanaam dama bëggoon leeral loolu. Dëgg la li ngay wax nii, njàng mi moom dëgg la, mais dama bëggoon nga leeral yow si lan nga nu mën a leeral si jëmm jooju tëdd, wala ndax da ngaa xam Malick mooy kii def noonu.
Ki def loolu xaw ma, waaye borom barab bi laa xam.
Waaw.
Borom barab bi si Abdoulaye Taw la dëkkoon ba Yàlla mayoon ko loolu, daan na nekk si barab armée Caaka Njaay googu noonu 2 heures du matin, ba sunu borom bi wan ka kiimtaan foofu noonu, ndax foofu mu tëdd noonu ku naan seen carrière Jaañ moo ngi tëdd foofu noonu, doon wëri bu mag. Moo nekk moo ko féete suuf tuuti. Si kawam tuuti ku naan sëñ Bàcc Jaxate moo fa tëdd, te sëñ Bàcc Jaxate moo daan watal sëñ Tuubaa bi mu sëñ Tuubaa nekkee Ndar. Bi mu daan dugg foofu noonu ay 2 heures du matin, ba suñu borom bi wan ko kéemaan nag, si la sàkku ni moom bu faatu nañ ko denc fii. Maa ngi dégg gars yi naan noonu la fi yàggee loolu. Déedéet, Sëñ Ablaye mu ngi gaañu 2020, 2020 la gaañu quoi. Te muy gaañu Dakar.
Waaw. Ah, mi ngi gaañoo Dakar, mooy kon jamonoy Covid bi.
Waaw, fa la fa, waaw. Bi ci jeexul commune bi si la gaañu, waaw.
Waaw, mais am na ko ko si wax sax, nee na si jeexul Covid bi koroog émission bi am na ko ko si leeral ni si Covid bi la génn àdduna. Loolu moom kii la. Waaw, léegi waa ji nag biñ ko jàppee, maam danoo yóbbu nañ ko Dakar. Léegi laa woote Ndar, ñu ni indiwaat nañ ko Ndar. Léegi ma bëggoon a xam tamit moom, ndeysaan, ñëpp leeral ñëpp ni moom wérul woon. Waaw, ndax kam doon àndal daan bokk ak moom liggéey ba bu mu ko mujjee gis léegi la mujjee gis waa ji si kii, astafurlah, maanaam si weeru koor bi, te nee na si anam bu baax la ko fekkee. Mais kon loolu Dakar dab, te nee na ab wér di la doon jël ba mu jaxase ko daal. Waaw.
Kon sëñ bi, dégg naa ñaari version, ndax man am na benn mbokkam bu ma jëloon PV di ma laaj.
Waaw, mbokku kan?
Mbokku waajooju, xaw ma waaji na, xaw ma ko quoi.
Waaw.
Jàpp naa ne dégg naa ne tur bi ni diw la tudd, Malick la tudd.
Waaw.
Ñu ngi dëkk booru Daaru.
Waaw.
Daaru am na armeel yu fa nekk.
Waaw.
Lu tax demul foofu noonu?
Waaw.
Armeel Daaru ñu ngi tudd Marmiyal.
Waaw.
Lu tax demul Marmiyal? Lu tax demul Marmiyal? Loolu laa bëgg xam, lu tax demul Marmiyal, mu ñëw ba Caaka Njaay, te diggante Marmiyal ak Daaru ak Caaka Njaay ay kilomètres la. Lu warul demul foofu yëpp? Ba pare tam lu warul tam sulliwul.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Mu tàmm si.
Dëgg.
Loolu laa bëgg xam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, daa am ñuy woote si suuf moo tax. Ñu ngi lay dégg, waaw. Daa am ñuy woote si suuf moo tax, waaw.
Dëgg la. Léegi damay laaj lu waral demul Marmiyal, demul Marmiyal. Te aussi tam kooku kañ la ko wéri di dab? Te foofu noonu, foofu lay wax noonu, képp ko xamee mën naa jox ay nit ñi xamee ne man dama fa daan nekk takkusaan ba si barab boobu noonu. Te am na ko wali bu mag bu tëdd foofu naan Sëñ Kader Diagne daan noonu ko suma borom bi di muru doo xam armeeram. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax baax?
Maa lay dégg, waaw.
Lu waral mu ñëw ko, waaw. Lu waral mu ñëw?
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man loolu laa mënul comprendre quoi.
Waaw, am li la jaaxal mooy li tax mu bàyyi armeer yi mu dëkk sa koñ ba ñëw ba si bara bu armeer Caaka Njaay daal di koy, mais est-ce que maanaam la ko topp, est-ce que xiiru ko foofu noonu? Est-ce que Waaw, maa lay dégg.
Beneen bi. Armeeru Caaka Njaay xam naa ko juróom-ñaari wëli yu tudd foofu noonu yoo xamee santoon ni man dam fa dund, waxuma la ay Masamba ak Mademba de. Man dama naan nekk armée ba timis passé wala lu ko raw. Juróom-ñaari Ahmadou Ndiaye Maabe mi Sëñ Tuubaa wonoon xar baax asiru fa nañ ko denc. Seex Coro Mbàkke rakk Sëñ Tuubaa la, fa nañ ko denc. Cheikh Taalibu Maaw Xeyaar fa nañ ko denc. Ñam sa Tiita Kayta du topp bi jébbalu Gabon si Sëñ Tuubaa fa nañ ko denc.